Gaay, waaw kay, comme ni ma leen ko waxee woon, ki nga xam ni mooy copain Pape Demba bi di Yérim nag, moom xel mi dafa commencé nekk si Diary nag. Ginnaaw ba nga xam ne Pape Demba bàyyi na Diary nag, moom dafa fas yéene ñëw nekk ak Diary. Mais Diary moom nekkul koo xam ne dafa bëgg Yérim nag, mais Yérim moom dafa nekk koo xam ne dafa commencé am sentiment si Diary, parce que moom gis na ni Diary daf koo neex, te Diary nekk na nit ku baax boo xam ni ëpp naa sàggane. Te ginnaaw ba nga xam ne Pape Demba bàyyi na ko, moom dafa fas yéene ñëw daal di koy wuutu si ginnaaw Pape Demba. Mais Diary moom ba tey mënta nekk ak Yérim, parce que son xoolee mi ngi ko koy wax naan ko: "Yow, ndax Pape Demba mooy sa xarit? Ndax yow yaay xaritu Pape Demba? Parce que nii ngay defee nekkul yëfu xarit, parce que pour man sa xarit bu dee dafa am benn copain, copine, su bàyyante ak moom, yow war ngaa defee na neen nu du ñëw bëgg koo këf si moom." Mais Yérim tamit tontu na ko fa tontu bu am sens tamit. Pape Demba moom moo sàgganee, te Pape Demba moom moo def yëfi con, muy gis koo xam ni nekk na jigéen bu baax, bàyyi ko fi di dem uti beneen jigéen boo xam ne yow doo comprendre. Moo tax Yérim moom instant bi, gars yi, li mu leen mën a wax daal moom, yàgg yàgg moom ak Diary nag seen couple bi nag dina mës a nekk. Xaw ma ndax dañuy sëy wala duñu sëy, mais li moom maa ko wax, ñoom ñaar seen couple bi yàgg yàgg dina nekk bañ commencé génn. Mais sëy bi nag moom xamuñu ndax dinañ sëy, mais duñu sëy. Mais Pape Demba tamit su ko yëgee, su boobaa dina am lu ko métti trop trop. Gars yi, kon mi ngi noonu, abonné fu te ngeen amee vidéo bi.